Ami internet Zarak Vision, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen kontaanee. Wax na leen ko saa su ne ak Fallou Tall la mu leen koy jox ci actualité. Mbokk yi, jóge nañ Pikine, ñi ngi fi nga xam ne moom mooy jàmm gën. Pokola Baldé doon daje ak Liss Ndiago, ñu ñëw ci kër Liss Ndiago fekk fi Laurent Ndiago, bëgg a waxtaan ak moom. Laurent, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk ami internet.
Waaye ginnaaw ma sant Yàlla, yee jul si Mariam bu sell bi, yee di sant samay ñaari waajur, waaw, di bëgg Maysa Seras ak waaw ak saay zo sama taximaan bi quoi, yee di bëgg ñëpp billaay yee.
Macha Allah, démb ngeen génn ci journée bu extraordinaire, journée boo xam ne ñëw ngeen wane jàmbaar, wane jom, wane fulla, wane garmi. Tey journée bi naka ngeen ko doon préparé ba génn ci?
Waaye làmb la woon rek, mënul wees lu dul làmb quoi. Yee yow gis nga gàlle bi ni mel nii, làmb ji mooy mënoon, waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, moo tax bañ ñu si woon dara.
Ndeysaan.
Yee.
Macha Allah, bis bi amoon fu mu toll ci diggante Pokola, Liss, ñi topp seen ginnaaw, coow li bari woon, gars yi doon yaakaar ni bis bi est-ce que sax dina am, parce que tolluwaayu bis bi, adversaire moo tolloon noonu wala?
Waaw, non, bis bi la woon nag ak waa pour ñu jaay combat bi quoi. Waaw, jaay journée bi. Yee, mais si lépp waaw teguñu ko woon si lu dul xam nga neexal rek, mais ñun ñëpp a far quoi, dërëm bi génnul gaal gi waaw.
Coow li bari, ñu gis avant ñuy dugg ci stade bi am coow lu amoon foofu noonu. Ba Laurent Ndiago ñu jot ci toj boppam, lan la?
Non, coow jubul waay, loolu du dara, làmb la woon rek, bu ma demuloon làmb ja du ma dal quoi. Yee, ñun ñëpp a far.
Mais gars yi ñu ne Laurent dafa ñëw teg wéeru offensé ful bi, xam nga, créer boucan.
Waaw, man dama doo maanaam Liss laa doo sécurité quoi. Yee, moo tax. Yee, Liss moo taxoon waaw.
Nga affronté ful bi.
Waaw, maa moom ñoo bokkoon oto.
Ok.
Comprendre nga léegi maanaam man bu ma wàcculoon suñu oto, ñun ñaar ñëpp lañuy gaañ, làmb ji du am. Yee, moo ma wax baal ma wàcc, buñ ma gaañee yow nga jàll quoi. Waaw, loolu la rek, mais waaw ñun ñëpp a far gaan. Mënul wees lu dul làmb. Gaañ nañ ma, faju naa. Waaw, te tamit waaw ñoom du seen coobare. Làmb la woon rek. Waaw, mënul weesu lu dul làmb. Waaye.
Sa deret de sang moo circulé. Moo tax nga wàcc accéléré ful bi.
Voilà, yow xam nga ne mu demee, waaw. Waaw.
Mais ñu ne da nga accéléré ful bi ak arme. Est-ce que loolu ñu ko wax de.
Non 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 non, laa yow man Man maam licence, man naa dem stade naan dama yor arme. Man bërë Pokola yooyu noonu man dañ may bëgge, man du aw ma si xol gaañ nit. Ku ma si gaañ na mel ni sama bopp laa gaañ. Waaw, wala ma gaañ samay supporter du ma ko def. Ñooñ dañ may bëgge quoi. Yee, Pikine ak jàmm gën a waaw ba Kër Masaar benn la. Pikine moo jur loolu yëpp. Yee, làmb la woon waaw, ñooy mayante xaalis ñun ñëpp gis nga. Waaw, mënul wees lu dul làmb. Pokola yàlla na ko Yàlla def roi des arènes. Yee, bu ko waree doon.
Macha Allah.
Yee, yàlla na tabaxal yaayam kër ndax mébétam loolu la quoi. Làmb la woon rek. Yee.
Pikine lañ jóge, mais ñoom ñu ne première site bi seen jël loon parce que dañoo indi seen dóor mu daanu mu leer naññi, ñu ñëw dóor leen ngeen daanu, après xaw ma da ngeen a gëlëmal arbitre bi, qu'est-ce qu'il y a, lan la?
Non, arbitre moo ñu bàyyi foofu, ñoom it comme gëlëmal nañ arbitre ndax tamit Liss daan na ko quoi. Yee, comprendre nga. Mais waaw lépp garaawul daal, làmb la woon. Waaw, bu jeexee jeex na, ku nekk na xoolaat lu nekk sa kanam quoi. Mënul wees lu dul làmb. Yee, loolu laa gëm quoi.
Mais coow li xam nga lan la, gars yi dañoo yaakaaroon ne Pokola finalement ñi analyser lamb ñu si bari day ñëw jàpp Liss fët fët daan ko, mais ndekete Liss jàmbaar ak garmi mi ngi ci moom, mais lan la?
Yéen nag loolu yéen a ko gëmoon, mais ñun ñii nii ñun xamoon nañ Liss bu daanu loon moom bu doon nekkul moo daan. Barki Allah ji fàllu duñ ko daan. Barki leeru alxuraan.
Mais loolu fu ngeen ko tegoon?
Yow loolu avant combat naa ko wax. Waaw, mais yéen da ngeen xamul rek. Mais ñun xam nañ te toi teguñu ko fenn, ñun dañoo nangoo muñ doyloo Yàlla quoi. Yee, lépp làmb la. Waaw.
Mu mel ne Liss bi muy bëree am na lu mu doon bëree waale, mooy jàmbaar googu. Ak jom.
Liss dafa doo bëre waale, gis nga tey jii nii maanaam Liss ba ñuy génn lan laa ko gis nga kii ngay degeel.
Waaw.
Sa teraanga àdduna.
Waaw.
Yee, boo nelawee moom dala koy xañ. Bu mu la xañ sa teraanga àdduna, kii boo ko daanee waaw tabax sa kër. Barki leeru alxuraan.
Yee gis nga moo tax ñu jaayante ko. Yow yaa ngi gis gàlle bi arduwaas yi daa xomaat sax.
Waaw waaw.
Waaw, foog ñu jaayante ko quoi. Te maag Liss kese jàmbaar yi.
Ah. Laa ilaaha.
Waaw, ndax am nañ ay mag nag, mais léeg-léeg ñu xëy, léeg-léeg duñ xëy.
Yéen lañu xam.
Waaw, doxul quoi.
Ndeysaan.
Léegi instant bi nag ñun ñaar ñoo yor game bi, comprendre nga?
Ndeysaan.
Mais naas nag daa jot quoi.
Ah.
Waaw, ñun yeeg suñu mag yi nii ñu bokkal ni ndey ak baay, kenn génnul town bi, kenn tukkiwul. Yes, ñu bokkal sama père ndey ak baay ñëpp a ngi ci kaw.
Ndeysaan.
Seeni doom a ngi foofu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, mais ñoom dañoo am day mu yem si ñoom kese. Waaw, ñun nag ñun ay jàmbaar lañ te suñ père musul naan xaaral ma woote ñaan dépasse.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo koy jaayante, gis nga dañoo judd si papa bi beñ.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, moo tax ñu doon ay beñkat. Yee lamb yow ñii ñuy bëreel ñëpp a ñu mag.
Ndeysaan, dëgg la.
Yee billaay ay jàmbaar lañ de.
Daje nañ esaat, daje nañ esaat, ma ne la sa diggante ak Seck Ndaanaan dégg naa xaalis bu bari lan la ci fay. Nga ne ma Amine nag maa yéene xaalis.
Waaw, danga maa yéene xaalis,
Waaw, mais Liss moom bii moom dégg naa xaalis bu bari lañ ko ci fay moom.
fay nañ ko xaalis. Waaw, mais combat yi di ñëwaat ku ko bëgg a bëreloo di nga ko fay xaalis. Léegi boo ko fayee xaalis, waaw moom xam na lim bàyyi ginnaaw.
Ndeysaan.
Waaw, tamit ak ñu muy àndal tamit yee xam na seen situation. Yee mu jéem a sauver honneur quoi. Waaw, ndax métit bi nekkul ñun kese kay dunde, booy ñuy àndal sax dañ koy dund.
Ñëpp koy
Waaw, mais ñun duñu waa nekk suñ bopp rek ba fàtte si ñuy booy quoi.
dëgg la.
Fa laay waxee ak yow.
Ndeysaan.
Logique.
Laurent, ban message lay lancé supporteru Pokola ak supporteru Liss Ndiago? Parce que combat bi amoon na benn enjeu boo xam ne dañu doon wax est-ce que du combat milieu? Coow li bari.
Non, du combat milieu de, maanaam làmb yi ñoom ñoo ko bëggoon jaay pour après promoteur yi woowaat leen.
Ok.
Làmb la woon. Boo xoolee supporter yëpp benn lañ.
Daay daay ñoom ñaari supporter.
Billaay ñooy daje, ñenn ñi dañuy daje milieu, ñenn ñi dañuy lépp benn la.
Ndeysaan.
Billaay wallaay taalaay. Ama Baldé di waa nijaayam.
Ndeysaan.
Barki Allah ji fàllu daf may dugal estati.
Rawal.
Waaw, comme gis nga mënul doon lu dul làmb.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom dañ maa bëgg tamit, comprendre nga. Làmb la woon ñiy neexal pour ku nekk gis nga fonk bés bi. Waaw, mais bu jeexee jeex na. Waaw, ñoom tey jii buñ génnoon di saaga sax, yee man ñeme naa taxaw ne leen maa ngi jégalu.
Ndeysaan.
Waaw, man xam naa lu ne si man, man du ma tàppet.
Waaw.
Waaw, mais lu dul jàmm jàmm ko gën.
Dëgg la.
Waaw, te suñu kuddu jàmm lay laaj, ndax mënoo ñàkk di réew.
Dëgg la. Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la. Mais combat bi Aziz Ndiaye for nañ ci weewu benn da koo bëgg a tëggaat revanche bi la 30 juillet diggante Balla Gaye Tapha Tine, pare ngeen?
Dëgg. Non, loolu moom beneen moment lañ koy bëriwaat, ku nekk na nekkaat sa yoon rek.
Mais gars yi dañoo bëgg mu leer.
Waaw, barki Yàlla duñ ko bëriwaat si moment bii nii nii quoi. Waaw.
Moment xaalis dañ koy bëriwaat xanaa.
Ku nekk na nekk sa yoon. Pokola Yàlla na ko Yàlla def roi des arènes. Barki leeru Alxuraan.
Ndeysaan, macha Allah, yaa baax.
Waaw.
Ndeysaan. Laurent Ndiago fu mu jëm ñi xaar digganteem ak Seck ndaan naan xale bi.
Waaw, lam. Waaw, naas ñi ngi waajal rek.
Ah.
Waaw, moom mu ngi Mauritanie quoi.
Waaw.
Waaw, di naan ataaya di sol may luus. Naas kay fa la dem waaji jee quoi.
Ndeysaan. Yow nag fooy waaji je?
Man maa ngi fii si ñàngatang bi nii.
Ah, ci digg ñanga tàng.
Waaw. Waaw, fii laay waaje.
Ah, Seck ndaanaan ndaanaan la de.
Waaw. Ah, loolu la gaay wax de. Waaw, loolu lañ koy woowee de, ndaanaan.
Ndeysaan.
Waaw, bilaay.
Macha Allah, ban message ngay lancé ñi lay seetaan?
Waaw, di jégalu ñëpp. Waaw, lu fi jotoon am si waaw commentaire rek combat yeeg yooyu dañoo doon neexal rek. Waaw, bilaay. Mais Yàlla noppi na. Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm ñaari côté yëpp. Ñoom ñaar ñoo far, boo xoolee ñoom mardi ku nekk jëli ji sa xaalis CNG.
Ndeysaan.
Waa xool nooy investir, comprendre nga? Comme gars yi buñ juum quoi, buñ nelaw.
Ndeysaan.
Yee gis nga mbër yi duñ ay noon.
Ndeysaan.
Supporter yi bu kenn nangoo doon ak sa waa sa mbokku taalibe noonu quoi.
Dëgg la.
Barki leeru Alxuraan. Yee bilaay.
Macha Allah, bég naa ci yow.
Waa kontaan bu baax a baax a baax. Yàlla noppi na.
Jaajëf.
Sëñ Fallou.
Jaajëf, noonu la demee. Laurent Ndiago ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane, moom jàmbaar la, moom Ndiago sëñ Fallou la, te ñun dañoo tudd sëñ Fallou, moo tax saa su ne suñu diggante ak moom nii lay demee. Ba tax ne saa su ne dañ leen di ñaanal seen yoonu làmb mu yegg, suñu borom kàttanal leen, defal leen tawfeex. Jaajëf gars yi, ñi ngi bëggee ñëpp di leen kontaane. Jaajëf gaynde.